Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Gërëm bu baax Ablaye Diop mi ne ci technique bi, soxna Yacine ci digital gi, wàllu réalisation Haj Ndiogu Diène. Ziar bu baax Barthélemy ak yaram bu sutante wi Barth, ñu koy ziar, di ñaan mu jóg ak jàmm. Xam naa soj mi moom Ablaye Diop a ko fi dugal, ndax daanaka ñun ñëpp ko gàddu. Ak ñun ci téléphone bi docteur Ousmane Gueye, ñu ngi lay ziar, docteur.
Ah, delloo ziar, Alaaji Assane.
Docteur, xam naa di nga ñu defal benn ordonnance bu ñu génnee ci antenne bi. Gars yi daal, soj mu ànd ak tooy moo xamante ni daal moo dugg ci kër gi.
Waaw, masaleen masaleen, coono gi moom.
Jërëjëfati Guèye. Professeur Daouda également mu ngi ci ligne bi. Sëñ Ndiaye, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi ziar El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu suma mag, suma xarit, docteur Ousmane.
Jërëjëf docteur Ousmane Gueye. Ma ne su la évoqué nag tiis wi am ca Linguère quand même ci wàllu liir yi faatu foofu. Déjà ni ñu koy waxee, faaw yëf yi leer, ensuite ñu jël matuwaay yoo xam ni daal lu ni mel moom dootuñu ko fi dund, parce que vraiment du lu rafet.
Ah, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa groupe Futurs Médias yëpp, di nuyu professeur Daouda, di ñaanal réew mi jàmm, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Amiin.
Ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk biti réew.
Jërëjëf.
Li nga wax rek mooy delluwaat di jàll au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale. Moom mi demoon na fa samedi, defe naa bi ñu ko yégee ca suba teel googu la départ dem Linguère. Ñi gën a yeesalaat njaal bi rek ci auprès des parents, auprès du personnel, surtout choc bu ñu am au niveau de Linguère, dalee ko ci directeur ba ci suuf, ba sénégalais yëpp particulièrement, di leen jàll. Di wax ni effectivement, comme jëwriñ bi nu mu ko waxee rek, mooy ñi ngi bokk tiis gi, di xool aussi, di xaar enquête bi déterminer cause incendie boobu. Ba ñu ko xamee, wax dëgg Yàlla, ñi def ci ñi saafara ko ci nu mu waree. Defe naa loolu moo am solo et vraiment di ko métti lu bu baax a baax a baax. Au nom de tout le personnel de santé, tout le personnel de santé, parce que ñun bu ñu jógee nekk ci hôpital, li ñuy ñaan moom mooy ko fa dugg rek génn ak wér. Ñaanuñu safaan bi. Donc suñ borom bu ñëwee mu itam, mënuñu koo ñàkk tudd, ay jullit lañu. Waaw, mën nañu wax aspect boobu tam, mais tout compte fait, comme ni ko ministre waxee rek, dinañ bay enquête bi, xool gendarmerie def enquête bi, xool pour mën a déterminer cause incendie bi.
Très bien. Sunu borom ak dogalam, mais quand même li ci war nit, la responsabilité humaine. Je pense que quand même enquête bi bu génnee bu génnul it, li leer moom mooy am problème de jumtukaay. Sénégal war nañu mën a gën a xoolaat budget yi, xaalis yeeg fa muy dem, muy gën a dem ci farata daal, parce que boo xoolee yooyu condition, bakkan dafa fort, rawatina nag prématuré, rawatina ak wasin ci jigéen et cetera. Donc je pense que loolu moom ça risque constant, il faut ñu gën a góorgóorlu ci wàllu jumtukaay hôpital Sénégal yi.
Tout à fait. Jumtukaay moom, li ci am solo sax mooy, Alaaji Assane, mooy maintenance bi. Nañu gën a góorgóorlu ci maintenance yi. Et defe naa, je le dis et je le répète, ministre de la Santé wax na ko benn yoon, du ñaari yoon. Et puis defe naa moyen ñuy dugal ci maintenance léegi mosuñu ko ci dugal. Na ni ñu continuer di gën a sawar di maintenir matériel bi, muy climatiseur bi, muy table chauffante bi, muy leneen ak leneen. Defe naa maintenance bi moom faaw ñu góorgóorlu ci. Loolu moo tax ma li nga wax rek mooy suñu borom mooy dogal, c'est vrai. Moo tax nag ministre de la Santé occulté wul aspect boobu, mais toujours est-il que dafa insister ne il faut enquête bi déterminer incendie. Bu enquête bi déterminer incendie, les responsabilités seront situées. En ce moment nag, toutes les mesures idoines danañ ko jël, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Coronavirus gi Sénégal, naam ñu ngi gis ne xayma yi mu ngi wàcc, mais jamono yi àddina xaw a jaaxle ci fenn fi fu ci mel ni Inde. Daanaka Inde moom mu ngi toj ak wàllu variant boo xamante ni mu ngi fay lëmbeeg yooyu. Yan matuwaay la ñu jël ñun Sénégal bi nga xamante ni yegsiwaat nañu fii te ñun moom tallu nu yeneen vague ndax amuñu sax moyens yi? Est-ce que am na yoo xam ni de façon spécifique concernant Inde ak la fay bawoog wala yeneen jël war nañ ko jël jamono yi?
Waaw, xam nga Inde mbir mi métti na foofu lool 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 lool. Et puis El Hadj Assane, lan moo gën a mën a tax nit ñi mën a war a taxaw, seetlu, jéem a defaraat encore suñ toogaay au niveau du Sénégal, mais waxuma la Sénégal rek, mais monde bi yëpp, parce que Inde bokk na ci ñi gën a defar vaccin. Gën a defar vaccin. Ñoom bu ñu demee ba am confronté wu ci lii, defe naa li ñuy Produire laata ñu koy génnee seen biir lañ koy jox ba pare. Donc loolu war na tax ne ñun pays non producteur de vaccin nga xam ne dañoo nekk ci ay coalition pour mën a am vaccin, war nañu mën a gën a defaraat suñ toogaay. Naam, tey ji lim bi wàññeeku na, ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a continuer nii.
Amiin.
Waaw, mu gën a continuer bañ a am vraiment ay malade. Mais loolu buñ ko bëggee nag, bu ñu bëggee consolider ak yooyu, faaw ñu continuer li nga doon wax rek, geste barrière. Ay Assane, xam nga amul mesure spécifique. Xam nga mesure spécifique bu ñu ko waroon wax tey jii, peut-être dañuy wax ne sur le plan administratif ñu jël yenn dogal yi ne lii ak lii la ñuy def. Mais en dehors de ça, sur le plan sanitaire, nit ñi la ñu war a mën a def tey jii, y a pas mille chemins, mooy li ñuy faral di wax tous les jours, mooy geste barrière yi. Mooy li ñu faral di wax tous les jours mooy geste barrière, waaw.
Mais au niveau surveillance frontière yi nga baal ma Docteur, c'est vrai que loolu am na solo.
Waaw.
Mais quand même bu njëkkaan, bon, c'est vrai que nag dañ naan askan wi dañoo bàyyeeku, mais man même côté autorité yi bu njëkkaan nañ daan booleeg cawarte ci wàllu communication bi, ñuy xam fu nu ci toll, AIBD, yan ñooy mesures yi, lan mooy yees ak mise à jour gi fu ñu ci toll, et cetera. Parce que bu àddina tollee fii ñëpp di daw variant bu ni mel, fekkoon na booba variant britannique bi ne fii, war nañ mën a am ay matuwaay yoo xam ni danañ ko jël ba waxuma tëju suñu digg ak Inde, mais au moins gën a yokk surveillance gi quand même.
Waaw, gis nga ñun lu jëm ci porte d'entrée yi, lu ñuy faral di wax porte d'entrée mooy li ngeen di wax frontière nii. Mooy porte d'entrée yi yëpp, wax dëgg Yàlla, côté boobu amuñu tiitange parce que y a une surveillance accrue à ce niveau. Dafa am surveillance bu am solo bu ñuy def au niveau des portes d'entrée.
Ah, très bien.
Muy en collaboration maintenant avec le ministère de l'Intérieur, avec les forces armées, surtout ak douane, ñooñu ñëpp dañoo bokk ci kuréel googu, service d'hygiène, ñi liggéey au niveau des portes d'entrée. Donc porte d'entrée yooyu, wax dëgg Yàlla, ñun amuñu ci lu ñu ciy tiit. Li ñuy wax rek mooy ñi gën a renforcer. Ñi gën a renforcer, mais à ce niveau, vraiment il y a une collaboration étroite entre le ministère de la Santé, ministère de l'Intérieur, ministère des Forces armées, ah ñooñu ñëpp ak waa ñooñu ñëpp dañu nekk ak ñun, ak nag comité locaux yi. Xam nga porte d'entrée, même quel que soit loo ci teg ci jumtukaay, bu fekkee ñi fa dëkk aussi boole woo leen ci liggéey bi rek, du dem. Loolu moo tax gis ne dafa au niveau des portes d'entrée dafa am comité. Comité yooyu dafa am ak agent santé, am service d'hygiène, am douane, am police, am nag mairie bi, ah mairie bi wala collectivité territoriale bi mu mënti doon, am nañu seen représentant. Ñooñu nag ñoom ñoo def li ñuy wax comité local et un comité local itinérant, nga xam ni dañuy dox di dem ci biir dëkk bi, di génn, ku dugg, ku génn, ñi xam ko ak ñi xool yan kii matuwaay la ñu war a jël par rapport ak entrée ak sortie yooyu. Donc côté boobu vraiment je tiens à rassurer les Sénégalais ne côté boobu amul problème. Au niveau de l'AIBD aussi, comme ni ngeen ko xamee boobu ba léegi, le dispositif est toujours présent, chaque jour dañ koy gën a renforcer. Certes demaguñu fu ñu naan ñun dañuy arrêté suñu liaison aérienne ak Inde ak yooyu, mais tout ce qui est sûr.
Non, yooyu kay dañ koy loolu sax. Du suñu wareef ñun.
Voilà.
On laisse ça à l'appréciation des autorités, mais ko ñun ñu xam d'abord Lii mooy matuwaay yi.
Voilà, moom laa lay wax. Voilà, moom laa la bëgg wax ne mooy ce qui est sûr, kenn dugg Sénégal te ñëw ak test PCR bu négatif. Waaw, kenn du dugg Sénégal te ñëw ak test PCR bu négatif. So moom condition obligatoire la, kenn du ko caaxaan. Da ngay ñëw ak PCR bu négatif, ñu mën laa bàyyi nga dugg ci réew mi. Bu ñëw ak PCR bu négatif, ñu isolé la, defaloo la PCR.
Très bien.
Waaw.
Ñu renforcer rek ndax xam nga test, faux test mun na am. Xam nga maa ngi jàng tey Observateur, ñu tukki jaar AIBD, amuñu passeport. Xam nga réew mi moom loo fatt fatt mbir yi am ab sekkeen boo bu jubadi boo xam ni fenn fii.
Wallaay, wallaay, wallaay.
En tout cas ñu ngi lay gërëm docteur, ñu ngi leen di gërëm, di leen encourager bu baax.
Jërëjëf El Hadj Assane, merci beaucoup. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñi aussi. Di leen encourager, di leen féliciter.
Merci beaucoup.
Voilà, ci vraiment liggéey bi ngeen def nii.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Ñu am yaakaar rek yëf yi continuer ci wàcc gi. Jërëjëf docteur Ousmane Gueye. Professeur Daouda Ndiaye, balaa ñuy yaatal waxtaan wi ni ma ko defee ak docteur Ousmane Gueye rek ci wàllu Linguère bi, faaw ñu taxaw fa ab diir, nangu dogal sunu borom, waaye xool li ci sunu wàll ci wàllu matuwaay, ci wàllu taxawaay, ñu gën a jiital farata, sunna des ci ginnaaw.
Waaw, jërëjëf El Hadj, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu encore bu baax a baax a baax. Di nuyu sa mbokk auditeurs yëpp buy ñuy déglu si Sénégal ak diaspora bi. Di leen ñaan également wér gu yaram.
Amiin.
Dégg naa li ngeen di bamtu, li ngeen di tax kii, waaye Yàlla na Yàlla may wér.
Amiin.
Bëgg bopp yëpp incha Allah bi ngeen jóg si Parti.
Amiin. Jërëjëf.
Waaw, dëgg la, li ñu fi dégg moom, wax dëgg Yàlla, lu metti la, lu metti la, tiis la boo xam ne.
Xam nga, xale dafa jege waajur. Te wax dëgg Yàlla, loo xam ne ku ko metti lu duwul rek, defe naa ne amul, ñëpp metti nañ ko. Mais li ci am solo mooy ñu jaale ñi nga xam ne ñooy famille yooyu yi nga xam ne ñoom ñoo jur xale yooyu. Di masawu personnel de la santé bi également, parce que effectivement képp kuy docteur wala nekk ci hôpital, lu mel ni dal la. Donc ñëpp lay tiis bi di dalandoo, parce que comme il l'a dit, c'est sûr que choc bi am na moom. Donc ñu Yàlla may rek ba xeli dellu si. Ñu xam ne comme niñ ko waxee, nañu def investigation yi. Gis nañu effectivement ministre bi def dem na fa, loolu mooy lu ñuy rafetlu, parce que yu mel noonu bu amee rek, di njëkk ngay def rek mooy dem taxawu xool li xew. Donc loolu également, quelles que soient les difficultés, quelle que soit la situation, kilifa bu defee benn jéego boobu, da nga koy nangul, félicité ko ci, di xool nag comme ni nga ko waxee, ñu xool ba nga xam ne daal. Et man, c'est vrai que enquête bi, c'est ça, mais man damay gën a insister sur investigation sur le plan lan moo indi loolu, ba au delà de foofu, même feneen fi nga xam ne dem na, ñu aller vers l'investigation même au niveau fépp fu ñu mën def investigation. Naam, xam naa ne y a des ce qu'on appelle les ay surveillance de biosécurité am na, mi ngi ci kii, mais ñu gën ko yaatal, gën ko taxaw ba nga xam ne lépp lu nga xam ne surtout les services de maintenance am na ci, ñu gën leen a may doole. Am nañ doole naam, mais ñu gën leen may doole ba nga xam ne maintenance de routine day am sur tous les sur le territoire bi yëpp ak bépp bërëb fajukaay. Non seulement sax day dépasser cadre purement rek les secteurs publics, même privé yi également xam nañ ne effectivement ñu ngi koy def, mais ñu gën ci digg farlu, gën ko def muy priorité et ñëw ci également état, ñu xam ne biosécurité mooy lépp. Donc du day dépasser sax cadre carrément lakk boobu, même sur le plan sanitaire du personnel. Seen protection par rapport ak li ñuy laal seen yenn saa yi nga gis personnel boo xam ne tey Covid bi la ñuy wax, piqûre jam na ko, ñàkk ja Sénégal jam na ko ci au niveau des laboratoires, mooy biologiste yi ñu ngi koy dund ci lu bari. Donc lépp lu ñu mën a dee gën a def ba may jumtukaay les éléments pour la biosécurité, mooy ay li ñu ay incinérateur, am na hôpitaux yi nga xam ne par exemple ñàkkul am na fa, ñu may leen ko doole. C'est-à-dire que man foofu laay, moi damay dépasser cadre enquête, mais surtout sur le plan biosécurité sanitaire. Ñu gën ko taxaw parce que dafa am solo bu baax a baax a baax, ba lu mel nii du mën a du fi am, mais bu fi amit sur lu tuuti lay doon te dina fa géej te du doon luy metti ba nga xam ne wax dëgg Yàlla dina ci am problème.
C'est-à-dire ñu jàngee ci dara ba nga xam ni paatu gi li muy metti metti du doon sax lu niil au moins sax.
C'est ça, c'est ça. Parce que encore une fois, problème sanitaire yu mel ni moom mënul dina am de temps en temps, mais am bu rapidité d'intervention la moom la ñu moo tax ñu naan la bu ñu mettre en place des conditions de vie am na. Naam, mais ñu gaaw ci ba nga xam ne lépp lu xew rek dañuy gaaw, parce que dina xew ci kër yi, dina xew fépp, mais santé dafa doy waar. Non seulement dañoo war a aar, dañuy war a aar malade, mais également aar ñi ciy faj. Donc encore une fois, nit ki aussi da ngay wax ci akulaay. Am na ñun ñu nekk ci hôpitaux yi, am na ay jéego yi nga ministère ñu ko def. Mais situation bi day tax, comme ni nga wax, ñu gën a doole loolu, indi wut, yokk alal ji, yokk possibilité yi ba au niveau, à tous les niveaux. Boo demee ni nga gisee ni docteur bi di defee faj tous les jours, di xool sant sur le plan sanitaire, sur le plan également des gestions des équipements à tous les niveaux, ba ci ambulance bi dem, ñu koy xool, di ko xool, di xoolaat lépp daal li nga xam ne, parce que santé boo xam amee choc rek day xaw a metti.
Dëgg la.
Day metti metti ba nga xam ne kër docteur yi dañ ciy mettlu, mais également ci ko docteur dafa yaatu, dem na ba ci ambulancier ba, dem na ba ci brancardier bi. Tey ñooñu ñëpp, je suis persuadé que am na lu leen metti. Donc vraiment, encore une fois, man leçon bi mu ñu di tiré ci enquête bi, fekkee ne enquête de culpabilité, c'est important, mais li nga xam ne également bu ñu occulté mooy investigation bi ci war a war ba nga xam ne lu mel ni bu amee ëllëg dina néew te boobu te du metti ni ñu ko nga xam ne moom la war a amee.
Très bien. Fu ñu ciy jeexalee foofu rek mooy wàllu jumtukaay kër docteur yi, ci surtout bërëb yi nga xam ne sori na Ndakaaru, ñu gën caa góorgóorlu ba nga xamante ni daal niveau bi dina yéeg quand même.
Renforcement du système, waaw.
Ak yemale aussi ci wàllu am-am yi, xaalis bi gën a dem, parce que léeg-léeg nit ñi aussi dañuy lijjanti ay indemnité, ay wàllu commodité, oto ba may dawal, alors que am na foo xam ne xaalis bi ak yemale amee rek foofu la war a gën a dem.
Exactement, à tous les niveaux. Boo xoolee, bo da ngay gis tey yenn xale yi ñu naan la peut-être que mënuñoo dem ci àll bi pour liggéey parce que condition de travail amul. Naam, Afrique la nekk, y a des conditions très difficiles. Sénégal mënu cee génn, mais lu ci nguur gi gën a encore gën a góorgóorlu ba ñu gën a yemale, naam, au niveau national dina mën a dina difficile trop. Li xew Ndakaaru, dans les grands hôpitaux.
Bien sûr.
Mu xew fépp. Mais qu'il y ait le minimum boo xam ne nit ki au moins dina am les éléments de base. Boo xam ne dañ tey, et puis mieux.
C'est vrai que y a la collaboration avec le secteur public, li état def, mais ñu gën ko dooleel ba nga xam ne tey même bu ñu jàqee, même public privé bi nga xam, parce que yenn saa di nga gis privé boo nga xam ne defar nañ seen jëmtuwaay ci àll bi lay doon, ba nga xam ne ñoom am nañu lu bëri bëri bëri. Collaboration bi ñu gën ko renforcer pour que lépp, parce que pour man lépp lu nit war a xalaat te muy luy baax rek, nañ ko ubbi. Donc gën a collaborer ak secteur public bi, privé, entre public, même bu ñuy def lu mel nii, yu mel nii, ñu boole ci privé bi ba nga xam ne ñoom ëllëg du ñàkk parfois ñooy ëpp jumtukaay public bi ci yenn dëkk yi. Mën ta ñàkk même ci biir gox yi. Ñooñu tey dina am solo ñu war a mën a jàppale public bi, parce que seen suñu réew rek, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Am na solo. Dëgg la, solidarité nationale. Gars yi yor alal di ko def fi nga xam ne, waaye bàyyi ba koor jot rek ñuy filmer seen bopp di joxe kilo yi ceeb ak, c'est-à-dire il faut ñu réorganiser ko ba nga xamante ni ma ko waxee dina dem ci yoo xam ne dafay gën a structurel, du doon rek loo xam ne danaan coppit tey, après nga ne anamu mu ne mes ba beneen. Professeur
Gis nga fi may taxawee foofu, c'est important. Parce que parfois c'est important. Gis nga jamono ji parfois effectivement moo fi nekk muy Ramadan bi, mais di nga xool comme climatiseur boobu, bu fekkee ne effectivement ñàkkul ne wala li fa xew dafa amoon benn panne wala dafa kii yoon. Donc parfois mooy don yi. Il faut que, c'est vrai que lekk bi moom mooy base bi, moom mooy social, moom mooy lépp. Mais képp ku nga xam ne au delà lekk bi am nga possibilité dimbale sur d'autres, même sur le plan des infrastructures. Même war a mën a xëy rek yor ay milliards wala tabax hôpital, pourquoi pas? Parce que encore une fois aussi, il faut que ñu xam ne encore une fois nguur gi ñu ngi def, privé yi nga def, mais ñëpp mënuñu def lépp. Képp ku nga xam ne yow tey am nga loolu Yàlla may, jàppal na yaay nguur gi, jàppal nga yaay privé bi, jàppal na yaay état bi, nga def ci li nga te xam ne li nga def sa bopp nga koy defal, parce que suñu réew la.
Très bien. Ñu dellu masawu vraiment waa Linguère yëpp, rawatina yaay yi nga xamante ni ñoom la ndog gi dal, di leen masawu bu baax, di ñaan suñu borom may leen xolu muñ. Professeur, coronavirus geeg wàññite gi, waaye it ni ñu koy waxee rek, fagaru gi ba tey, ndax fagaru moom du ëpp mukk.
Waaw, jërëjëf El Hadj. Boo loolu dag may ma gërëm ay nit tuuti rek ci wàll rapport ak li ñuy wax les leaders communautaires, parce que démb moo doon journée nationale de lutte contre le paludisme. Démb la àdduna doon sargal fête li ñuy wax sibiru ci àdduna. Donc te tey ñooñu di liggéey ci ñoon liggéey sibiru bi, boo xoolee tey ñu naan la lutte elle est communautaire, mooy ñi nga xam ne ñooy xeex sibiru bi, ñoo doon xeex tey corona bi sur le plan communautaire, parce que ñoom amuñu différence entre sibiru, tuberculose wala Covid. Te bu ñu amee résultat yi Sénégal am tey ba ñëpp di ko ndamoo, dëgg la, dañuy féliciter ministre de la santé, di féliciter le coordonnateur du PALU. Et je le cite vraiment parce que nit ki bu liggéeyee ba mu rafet, wax dëgg Yàlla, te ñu bëri yéeguñu ko, ñun ñu nekk ci sur le terrain, nekk acteur, ñu gën a feeñ, dafay jaar ñu ne diw moo jiite programme, moo liggéey, mooy ñu naan Doudou Sène. Di également tout ce qui est bàjjenu gox, seeni présidente, parce que tey bu ñu doon ñoom, ku mel ni Ndeye Fatou Diallo mooy présidente bi, parce que dama liggéey ak ñoom lu bari bari, El Hadj Assane, te ñoom bokkuñu fi ñu leen di tuddee te duñu leen duñu kii. Koumba Dieng bu nekk Yoff par exemple, su ko les relais communautaires avec le président Baytir Samb, El Hadj Diop bu Thiénaba, vraiment ak d'autres, dama cité rek pour ñu xam ne ñoom tey nangu nañu, parce que dama bokk ci ñi nga xam ne tey dañ leen déglu te dañuy liggéey ak ñun.
Dëgg la.
Donc ñooñu dañ leen di jaajëfal, di leen gërëm à mon nom ak nom Sénégal yëpp. Ñu ngi leen di gërëm ci nga xam ne ñoo ko rek te tey ñu ngi ci Covid bi. Moo tax tey ma mën a effectivement ñëw ci Covid bi, bu egsee foofu ñooñu la. Donc ñu leen di gën a ñaan ñu gën a def ci sur le terrain. Te xam ne tey surveillance bi, kenn mënut a wax surveillance comme ni El Hadj kii waxee léegi, docteur Ousmane, te waxuloo surveillance épidémiologique, waxuloo surveillance sur le plan scientifique. Surveillance épidémiologique mooy d'abord sur le plan corps docteur. Ñu gën a vigilant par rapport ak Covid bi. Ñi ngi koy def, macha Allah. Sénégal boo amee résultat yi tey, corps docteur moom naa la ñoom la d'abord. Mais également wax na ko au niveau des frontières, les polices, la gendarmerie, la ñëpp vraiment tey jàpp nañ tey la gën a war a mën a taxaw pour que ñu xam ne encore une fois, gis nga li tax rajo bi ak communication bi jar ñu koy maintenir, parce que wax nga ko léegi li xew Inde, te le monde maintenant bouge. Li xew Inde, boo toogee 8 heures suba ci 8 heures mën na la fekk Sénégal, bu fekkee ay nit ñuy voyager la. Donc te tey am na dëkk yoo xam ne boo fay dem, El Hadj Assane, te lu leer laa ci xam, parce que dama koy pratique, dama ciy dund. Mooy boo fa doon dem tey, bu sa dëkk nekkee, ñoom bu ñu amee Covid bu bëree bëri, bu sa dëkk nekkee Covid, boo demee dañ lay quarantaine, li ñu te dañ lay defaraat ak test. Dañ lay defaraat ak test, ñu ber la. Amul non ñun am nañu Covid, dañ lay ber. Loolu nuñ ci mën a fagaru def ko. Parce que personne n'est à l'abri, aucun pays n'est épargné.
Moo tax ñun rek ñu war a gën a yokk ñu nit surveillance gi, bañ a, parce que sama bopp ma la gënal du bañ naa la aussi.
C'est capital.
Waaw, ñun suñuy moyen bariwul noonu. Inde sax am na nu ñoom ay vaccin, ñun bari la wuñu.
C'est important, c'est extrêmement important.
Waaw, ñu jéem a xool rek nu, waaw, segg geeg moytu gi.
Waaw, te rafetal bi am na solo, mais li nga xam ne mooy aar dëkk, toujours c'est important ñu ci insister buñ ko ci xamee. Te buñ ko dundee encore une fois, Képp am na dëkk yoo xam ne du ma ko cité, mais xam nañ ko. Ku fay dem tey nga ne Sénégal nga jógee, dañuy xool ndax Sénégal am na Covid, ñu ne la waaw. Ñoom dañuy fàtte seen bopp de. Mais demoo boo egsee, booy bala ngaa dem di nga def test bu wóor, te boo egsee foofu dañ la defaloo test. Yow di nga def test te yaa ko jël en charge. Te man am na dëkk boo xam ne xam naa ko, boo fay dem yaay def sa bopp en charge, parce que nee nañ ma boo fi ñëwee temps ngay fay. Te boo fa demee dañ lay demet en quarantaine, parce que am na li. Mais bu fekkente nag am na dëkk yi nga xam ne li fay xew fu mu toll ni lëmb ne ñun aussi lépp lu ci mën a def surveillance bi, c'est d'abord l'approche. Approche bi mooy sur ce plan là mooy nit ki bu ñëwee ñu leer ko ne fii la jógee. Te variant yooyu nga xam ne tey gis nañu li xewoon ci yenn ni seen rapidité dafa gaaw, te wax dëgg Yàlla ni muy lawee te mooy indi yeneen vague yoo nga xam ne rapidement te duñ ko mën a contrôler. Ñu mën ci am fulla bu mat boo xam ne ku fi ñëw rek ñu ne fii nga jógee, te ñu bañ see bañ sax am sax xaaj. Mais képp ku jógee foo xam ne Covid bi bëri na fa doole, boo ñëwee ñu li ñu naan ñu def trace, ñu tracé la bu baax, mais surveiller la, bu ñu la mënta berfe nit. Mais ñu am rapport ba nga xam ne day jóge ci yow à tout moment ba sa zone, ba sa période de quarantaine jeex. Ñu mën a ah lii kat dero xew fi.
Très bien. Maintenant du yomb nag wàllu maintenant gestes barrières rek yooyu, parce que Sénégal nit ñi, ñu baal ma, ñoom pour ñoom corona jeex na. Boo xoolee wax dëgg Yàlla, bu weesoo lii ñuy wax ci rajo bi ak li ñuy bind ci taxi yi, boo génnee ci mbeddam li ñuy dund laay wax. Waaw, ñu bari kenn takkatul masque. Finalement yow mi ko takk sax yaay doon ceetaan mi.
Moo tax ñun bu ñu taayee ci wax, bu ñu taayee ci wax, parce que El Hadj Assane, tey boo toogee yow nga way def sa émission bi, waroo ko def. Te yow nga am ci tey information yoo xam ne macha Allah, tey defe naa ne même su ma nekkul ci plateau bi, El Hadj docteur Ousmane Gueye nekkul ci plateau bi tey, El Hadj avec toute la modestie moo am nga am rek, mais yow li nga ci mën a wax, wax dëgg Yàlla nit ñi mën ko. Donc continuer sa liggéey boobu. Ñu la ciy féliciter d'abord, di ko féliciter képp ki nga xam ne mi ngi ci plateau am, ci média bi ak ci leen di ko def. Te parce que ñu bëri xamuñu, moo tax ñenn ñi xam nañu, ñenn ñi xamuñu. Maintenant ñi xam nag te ñu ngi ci am na ci am na fi. Donc il faut cette communication là continuer pour que nga xam ne ñu xam ne tant que y a un seul pays bu xam ne am na Covid 19. Amul, surtout que des variants nouveaux ñooy génn. Épidémiologiquement li ñuy wàlle ak li ñuy indi peut-être mën naa am du bokk, parce que même parfois ñu ne la variant bi du def lii sax, mais gëstu scientifique yi nga xam ne war nañ ko ci def, defuñu ko ci information yu leer.
Xamaguñ ci lu bari waay.
Xamaguñ ci lu bari. Donc li fa mën na nekk mooy di fàttali doomu aadama yi tous les jours que Dieu fait te Covid bi mi ngi fi, te tant que mu ngi fi ci àdduna, surtout ci dëkk ñu am benn allure de progression bi, la surveillance doit être de mise. Te ñëpp kuy dund Sénégal, ku fi ñëwee ñu ne la Covid am na. Port de masque bi xewoon démb moo xew ba tey. Dëgg la, am na da ngay gis ñenn ñi pour ñoom bon effectivement jeex na ba duñ ko farataal, mais le port de masque là, comme on li ñuy def, li ñu ci wax te ñuy yaakaar ne wax ju bari la, mais pour aar doomu aadama yi la, et puis c'est capital li muy lijjanti ci réew mi, comme ni ngay vacciné wu lay def. Donc ñuy ñaan doomu aadama yi, ñu ñaan askan wi ñuy gën a sàlloo port di takk masque.
Am na solo.
Li ñuy wax nag du wax ju bari, mais xam la boo xam ne dañuy ragal, on sait jamais, parce que encore une fois xamuñu liy xew te Covid mi ngi ci àdduna ba tey.
Dëgg la, jërëjëf.
Gën na renforcer également surveillance au niveau des laboratoires, au niveau scientifique. Te variant également loolu dafay laaj une investigation scientifique. Lépp luñ ci mën a def également sur le plan scientifique également, état jàpp ci pour ñu mën ko def.
Incha Allah, jërëjëf professeur, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay gërëm encore une fois, di la féliciter, di féliciter Sénégal, gërëm Sénégal yëpp, di leen ñaanal yendu jàmm ak salaam.
Amiin.
Ñëpp Yàlla fëgg bopp yëpp.
Amiin, ñu bokk lépp. Professeur Daouda Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, ak docteur Ousmane Gueye saa su ne ci disponibilité bi, ca xam nañu terrain beeg yitte yi, waaye ni ñu koy waxee rek, waaw, na ku ne rek jéem a indi saw doj teg doj pour taax mi nag la bi yoon, du doj pour toj oto jàmbur wala keneen, waaye doj yi nga xamante ni boo ko boolee birig yooyu yëpp mooy yëkkati taax mi di Sénégal. Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla muccal ñëpp, muccal ñu ci coronavirus gi nga xamante ni moom day soppar ñiku rek, ni ñu koy waxee jamono yi mu ngi meneenu melokaan fu mel ni Inde jaaxal leen lool. Yàlla na Yàlla muccal ci sunu réew yi, ndax bët yenwul waaye xam na lu bopp attan. Waaw, am na lu dunu ko attan, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon na ñëpp ànd ñaan, rawatina ci weeru koor gi nu ne gu sell gi. Ablaye, jërëjëf. Ci kanam tuuti du ñàkk tuuti waxtaan xaj ci suñu digg ak auditeurs yi laata ñuy yëkkati jotaay gi.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar bu baax ba di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, musal seytaane.
Amin, ñu bokk lépp waay.
Man la Oumar Sow, vraiment di ñaanal sama xarit bi Barthélemy, Yàlla fogg bopp bi. Suñu waay la.
Bart daa banque rek, boo ko joxoon, boo ko Orange Money woon léegi mu jóg.
Ah mais El Hadj Assane kii doo ko dara nag.
Bart daa banque rek.
Doo ko dara nag, yow yaay directeur am kay.
Xamante ne Incha Allah balaa midi ma yëkkati ko.
Waaye doo ko dara, doo ko benn sagar 500 000 rek nga xool ba xam.
500 000 de góobu ne sagar la nag, 500 000 kay ab càngaay la. Ay ca Umar, bisimilah.
Voilà, léegi El Hadj Assane, vraiment di rafetlu liggéey bi toujours ci RFM.
Jërëjëf.
Vraiment di massa coono, di rafetlu kii di nakarlu lu am fan Linguère, El Hadj Assane.
Aha, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, métti na trop quoi.
Métti na, dëgg la.
Liir yoo xam ne ay prématuré. Ñëpp lakk bu jar takk, vraiment loolu ba dama ñaaxaat toujours état bi. Xam nga les hôpitaux dans les régions là, El Hadj Assane, il faut ñu gëstu leen, def ci ay gëstu, xool lan moo ci lay problème. Puis c'est comme ça nga wax budget bi toujours il faut ñu xool ko fi ñu war a dugg. Les hôpitaux régionaux yi, xoolal fii ci Fuladu laa la. Contact donc ay 4 weer amul gynécologue. Il faut ñu jow ko ci rajo yi. Bu après
Mais Kolda du mujj ngeen am benn, ah Omar?
Waaw, mujj nañ.
Waaw, defe naa yónnee nañ fa kenn ah.
Waaw, waay, am na benn. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu vraiment taxawaay état bi te et puis ci du local kese moo ñëw.
Ak yéen seen jàmbat yi ngeen ko doon jàmbat, yéen tamit am ngeen ci.
Voilà, léegi Nag am matériel complet àndal.
jaajëfal. Léegi lu manqué, lu des Omar?
Ah, réanimateur bi moo manqué.
Pour réanimation, waaw, ok.
Voilà, pour la réanimation. Ànd ak avec le professeur Moussa Baldé tey ak ñu ngi nii ci Kolda di installé ko. Vraiment loolu ñu koy rafetlu. Mais nag nañu gën a bàyyi xel.
Très bien. Ñu gën a bàyyi xel région yi. D'accord Omar, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Noonu la rek, xel du doy, waxtaane ko rek, ñi war a jàmbat ak fësal yi matadi, fësal ko, ñi nu dénk def ci la ñu mën ba fa nu mënee nag. Waaw, dem ba jeex, ndax bu moyen amul it, yéene yéene rek déjà dafay ubbi bunt yu bari. Waaw, c'est la volonté en toute chose. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji.
Alaaji Assane Gueye.
Maa ngi lay ziar ka.
Man de ba ma doon félicité. Yow laay félicité fii Sénégal.
Da nga baax rek.
Seydina Mohamed laay waatee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que ñiy wax foofu di yëpp yëpp yëpp, amul kenn kuy def point de presse ñaawlul si affaire loolu. Dañ koy wax nii rek. Amul lenn li nga xam ne professeur yi nga évité yooyu. Affaire Linguère yi. Amul kenn si ñoom ku yëkkati ay baat wax si wala def ay point de presse. De lu bari ñu foofu kew si département bi. De kenn mosu ko wax. Xanaa kii moo feeñ le. Man maa ngi nii di Linguère.
Mais.
Waaw. Di dog si affaire bi. Te aussi Assane.
Oui.
Kaalis bi ñu yóbbu au conseil économique et social. Wala au conseil collectivité locale. Waroon nañ ko jël ñu def ko si hôpital yi. Chaque jour. Chaque jour.
Waaw.
Jigéen dee mel na hôpital Linguère ak li ko wër. Mooy comité rural yu nekk département de Linguère, arrondissement de Yang-Yang, Tessékéré. Mu ngi am benn rajo maternité.
Oui.
De ñoom amuñ ko. De Assane, xoolal loolu.
Waay.
De aussi bi ñuy di ut réew mi. Fu ne dugg nañ foofu. Nekk bu ne fanaan nañ foofu. Lu ne wax nañ ko foofu, lu ne dégg nañ ko foofu. Te Assane, xam nga ku mel na yow dañ ko war a sargal encore une fois. Parce que yow jël nga sa émission di wax ci Sénégal ak li Sénégal manqué. Yow kilifa bi nga xam ne li ñuy wax ay kilifa de jóge foofu rek ñëw foofu, loolu ban njëriñ la am, Assane? Ku joxe ay discours, ban njëriñ la am? Jëf bi lay soxla, soxla wuñu ay nit bi nga xam day ñëw di def ay discours dem. Wala nga jël sa moyen, Assane, nga def si. Comme man jënd naa benn ambulance, Assane. Ma yóbbu ko comité rural lu Tessékéré.
Kese kere.
Dëkk bu tudd Wéedu ci Ngooli. Man maa ko jënd sama xaalis, Assane.
Loolu am na solo.
État a defaloo benn at, appelé wuñ ma, Assane. Jàppale wuñ ma.
Am na solo lool.
Te aussi Assane.
Alaaji, waaw, daaneelal.
Xam nga réew mi, fu mu jëm nag baaxul. Yàlla naa moom lu vraiment. Assane, damaa mer parce que affaire bi def ma métti, Assane.
Waaw, mais wax nga l'essentiel, El Alaaji, comme da ngaa mer, waaw, ñu bàyyi ba nga
Waaw, yàlla la jàppale. Merci, merci beaucoup.
Jërëjëf Ka, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum. Kooku dafa mel ni dem na. Ablaye, ñu xaar beneen auditeur ci rajo Futurs Médias, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, waaleykum salaam.
Bisimilah.
Waaw, ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di masaw tamit Sénégal yëpp. Waaye li xew fële ca Linguère, ñu ngi masaw waajur yi, di masaw ci boppam nguur gi. Léegi boo seetee foofu, muy yéen, muy ñun, muy Sénégalais yëpp, da ngay gis ne kon ndeke farata la orientation am ba ñu dimbale nguur gi, président bi lii mu am wax ci wàllu emploi des jeunes, ñu mën ko ci dimbale am lu mu war a mën a liggéey. Boo seetee kon di nga xam ne Sénégal soxla na santé, te waa àll ba Muy Linguère ak Yooleek yëpp, fu mu mën a doon rek, ndeke soxla nañ ñu jàppale leen. Kon nag président bi na góorgóorlu ba jël ay këru santé yóbbu ko ca àll ba. Mën na faa jël ñu fay liggéey. Président bi na xar ay tool ca àll ba, jël ay xale ca àll ba ci Sénégalais, jàngal leen i oto, jëndal leen i oto, ñuy liggéey ci àll ba. Président bi ni muy xare, na fexe ba xar ay tali ca Fuuta, xar ko ca àll ba. Bés bu ko defee, jublu ci àll bi, emploi de jeunes bii mu am dina ci réussir. Te yéen tam ngeen dimbale ko ci, ñu bañ ko wax noonu rek mu jël ay milliards yu bëree bëri teg ko ci ay loxo, fekk du ci am ndam. Ndamam tey, Sénégal yëpp ñoo war a taxaw tey. Wallahi suma wallahi, yërëm ko, jàppale ko, ba ñi nga xamante ne bi dañoo taxaw bëgg mu échec, bëgg dara du baax, fu mu tudde lu baax ñu gàllankoor ko. Te nit nag, wax dëgg Yàlla, loo ko bañ bañ bañ, bu defee lu bon wa bismillah waxal, mais bu waxee lu baax am yéene. Te nga xamante ne bi tey Sénégal yëpp a ko mere, amul ko ko merewul, ba Fuuta dañ ko mere, ñëpp a ko mere, ñun waa daara ji dañ ko mere. Mu ñëwaat ci boppam ci daara ji, xam ne daara ji bés bu seen xol seddee, miskin yi seen xol sedd, giñ ñaa ko ci Yàlla, du ko rëccu. Yéen nag ñi nga xamante ne bi yéen a yor débat réew mi, mu yow Alaaji Asan, Alaaji Asan, ma ne da ngeen a yor débat réew mi. Yàlla xam na ko. Fu lu leen neex tey ñu wax ko, lu leen neex tey réew mi moom lay waxtaane. Kon créer débat boo xamante ne bi day orienté nguur gi, parce que bu ngeen waxee rek waxaat, mu neex ko mu naqari ko, dina ko déglu. Kon nag force dafa war a déglu rajo bu nekk, xam lu askanam bëgg, xam ne am na ñoo xamante ne mun ta fexe mukk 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 bañ tee ko ci nguur gi, mënu ko. Kon nag te moom président Macky Sall ba màggale tuuti, ma ne président Macky Sall.
Oui.
Dafa am lu Serigne Cheikh wax. Zuqnal mararata, maanaam qad ixtabarna min addunya mataimaha, zuqnal mararata wa zuqna jawdata al asali. Kon nag moom xam na lu ci pauvreté, xam na lu ci coono, xam na lu ci àll bi. Sama village fi ma juddoo, sama village yooli, président Macky Sall ñëw na foofu, ñëw na fa, may na sama ndey 20 000 francs. Kon nag xam na li ci àll bi, na toppatoo àll bi. Jeunes yi kese nekkuñu Ndakaaru.
Très bien.
Na xam ne.
Jërëjëf.
Waaw, baax na.
Ñu jéggalu ba beneen. Waaw, xajal ñeneen ñi ci 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Di leen gërëm ci kóolute gi, kóllëre gi saa su ne, mbokk yi. Ci kanam tuuti rek ñu yëkkati jotaay gi fileeg booba. 88 628 14 14, 10 heures également dinañu ànd ak yéen ak ministère de la Santé ak docteur Mamadou Ndiaye ci corona ak fi mu toll Sénégal. Ginnaaw si dëggantaan, laata dëggantaan nag, xam ngeen ni xalaas dina teew, Mamadou Ndoye Bane, Matar Xalaas ak Aba No Stress. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum, allo.
Mu ne ndogalu Yàlla law mbadu ndogalu kilifteef.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Waaleykum salaam Assane Gueye.
Kooku?
Aliou Ba. Kër Massar.
Aliou Ba.
Ngeen jàmm.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Sant alhamdulilah. Ñu ngi nag.
Aliou, Doo fay rajo bi.
xew Linguère. Waaw. Coono waa Linguère.
Jërëjëf.
Ñun man hôpital bu nekk suñu côté Ndioum.
Ndioum, waaw.
Ñun tamit foofu dañuy am problème, comme da ngay indi foofu malade. Mais da ngay ñëw nga indi malade bi nga xamante muy ànd ak métitam. Mais da ngay toog, docteur yi di lay romb rek di dem di ñëw, mais duñu xool malade bi. Mais ñun xanaa ñun tamit bokkuñ ci réew mi wala.
Aha. Fan la? Ndioum la?
Waaw, Ndioum, man côté Ndioum laa dëkk. Te tamit ñun suñu dëkk.
Leerul de, fan ci boo nekk côté Ndioum, ban hôpital la, xamuloo ko, Aliou? Aliou rocceeku na, mais il fallait que mu situer hôpital bi. Bon, côté Ndioum, boori Ndioum ba tey, xam naa ni day wax ak ñi miin boor boobu.
Ñu koy gërëm bu baax ci dugg gi mu dugg ak masaw gi mu masaw waa Linguère. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM, ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkk.